On annonce déjà, comme je le disais, à partir de 20h30. À tout de suite.
Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaay xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dama ko jukki bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne nag askan ma yeewoo ca Pakaaw Kerewaan ñu ngi koy dund ci ñàkkub ndox boobu ak léegi. Itam ñu ngi artu ci li nga xam ne nag moom moo di seen ay bëgg-bëgg. Bëgg nañu gouvernement bu Sénégal dikk ak ñoom ci li nga xam ne moom moo di ak ndimbal. Kàddu yi ni mel ñu ngi ko yëkkatee nag yenn ci ay ziyaara yoo xamante ni dañ koy amal at bu jot foofee ca diwaan bu Kolda ak la ko wër. Daañu waxtaanee leneen muy fitna wi nga xam ne moom moo amoon fii ci réew mi boobaak léegi toll na ci ay bés. Tak na itam délégué de quartier yu département bu Pikine ci la jamono itam ñu ngi ñaax ndaw ñi ñu jëmmal lépp lu soxal wàllu jàmm, te itam lu ni mel bu amatee ñu bañ a caxat caxatee li nga xam ne nag moom moo di alalu ko bokk moomeel. Diwaan bu Ndar Géej itam ca bët gànnaar bu Sénégal, foofee itam lu ni mel lañu fa nemmeeku. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di acteur yu société civile nag jamono yi nag bëgg président de la République du Sénégal ak itam ki nga xam ne moom moo di njiit bu Pastef, moom Ousmane Sonko, toog ci aw table waxtaan penco li nga xam ne itam moom moo di tolluwaay bu réew bu Sénégal. Ibrahima Fall moom moo yor boobu le kàddu, danañ leen ko digtal ci jotaay
xibaar yu ni mel. Dans un monde où la justice peut être corrompue, un homme lutte pour sa liberté et celle des autres.
Avant, j'étais un citoyen comme un autre. On s'aimait, ma femme et moi. Le système judiciaire m'est tombé dessus. Et me voilà aujourd'hui.
For Life est une série inspirée d'une histoire vraie qui vous fera questionner la justice et les droits de l'homme.
Xibaar yi door ko ak itam jafe-jafe yoo xamante ni ña yeewoo ca Pakaaw Kerewaan daal dinañ koy am mu soxal li nga xam ne nag moom moo di wàllu ndox mi. Ci la jamono itam li ñu bëgg bokk na ñu daal di leen di amal aw forage boo xamante ni itam daañu mën a am ndox saa yu leen soobee. Ñu teewlu
Rejoignez Nicolas Pinnock dans le rôle d'Aaron Wallace pour une série qui vous tiendra en haleine.
Population yi nekk fii ci dëkk diine bii di Kerewaan, ñoom nag dañu am ay jafe-jafe yu tar pour am ndox bu set. Ñu bëgg nag ñi daal di leen tabaxal benn forage.
For Life, diffusée sur New World Série tous les mercredis et jeudis à 19h.
Bu nekk Diana Malari.
New World Série, frissonnez au rythme des sensations.
Raccordement yi egsul fi Kerewaan.
Vous étiez en train de vous apprêter chez vous ce matin-là. Je ne suis pas venue vous presser.
Les aventures passionnantes de l'équipe médicale Hospital IT débarquent sur vos écrans.
Je ne suis pas devenue propriétaire de cette pharmacie sans diplôme.
Tessie, Farida, Idriss Tranquillin et Beyoncé dans cette série togolaise réalisée par Yubo Studios.
Et même souvent ci mag yi. Ñaan ci état yi franchement mu jàpp ñun su forage bi pour au moins dëkk bi mu am forage.
Xale yi bàyyi l'école bu ñuy
Chaque épisode est l'occasion de relever un défi médical unique allant de la grossesse durant le jeûne au cancer du sang chez l'homme, passant par le VIH, le zona et les maladies de la drépanocytose.
Parler de ma vie sexuelle. Est-ce que vous avez trouvé une solution pour ma peau? Avec ma forme là, c'est carrément impossible que j'ai le sida.
Vous serez captivés à chaque instant tout en apprenant des choses importantes sur la santé. Ne manquez pas la diffusion de la saison 2 d'Hospital IT sur New World Série, lundi et mardi à 19h, disponible sur le bouquet New World TV numéro
Donc loolu dañu ñaan Ñu am au moins CM franco-arabe pour suñu xale bi suñu jegee.
2380.
Sur New World Économie. Vous êtes artisan, institut de beauté, restaurateur, prestataire de services, promoteur, la vitrine de l'entrepreneur est faite pour vous. Tous les jours à partir de 8h, retrouvez la vitrine de l'entrepreneur, le rendez-vous
Population yi nekk fii ci diwaanu Kerewaan, ñoom nag ñi ngi xamle seen jafe-jafe yi ci 20e édition Gamou annuel ak ziara boo xamante ne ñi ngi koy amal seen guide religieux bi di El Hadji Chérif Touré. Si ziara annuel bi lee wàccee nañ fa kaamil ay téeméer téeméer yoon, ñi daal di ñaan pour jàmm dellu si fii si Sénégal.
Jàmm dellu si fii ci réew bu Sénégal, ñeneen ñu koy ñaan bokk na ci délégué de quartier yi.
De jeunes prodiges au départ, ils sont tous devenus des légendes.
Doon ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Xam ngeen ne boobaak léegi def na benn ay bés ci fitna yi nga xam ne moom la ñu fi
Des méga stars en devenir, nous allons déjà les découvrir. Du 20 mai au 11 juin prochain, New Sport nous téléporte en Argentine pour vivre en direct et en exclusivité la Coupe du Monde U20 FIFA 2023.
Bu leen nangu kenn yàqal leen li nga xam ne yéen yéen a koy doon naa ko doxal ko seen biir.
Encore une exclusivité avec le boss des événements sportifs, New World TV.
Occasion,
Du 20 mai au 11 juin 2020.
Yoo xamante ni seen i alal yàqu na ci te ñoom duñ ci dara. Ñaan na moom président de la République bi nga xam ne moom mooy ndey réew mi yëpp ne ñooñu Suñu leen mënee dàmp, ñu dàmp leen, ndax góorgóorlu buy góorgóorlu ñu ñëw yàq sa alal par erreur, jar nga ñu jàppale la pour nga mën a dellusiwaat fi nga xam ne foofu nga nekkoon. Te ñaanal aussi suñu force d'ordre yi, di oo leader politique yëpp ba kenn ku ci nekk na nga dugal sa loxo ci jàmm ji nga xam ne moom la ñu bëgg ci biir réew mi. Am réew dañ koy waxtaanee, ak lu mën a xew, am réew dañ koy waxtaanee, parce que koo rey yaa koy jàll, koo xaañ yaa koy faj, koo taal alalam bu ëllëgee bu amul ci yow lay ñëw. Dialogue national buñ ko ootee ci réew mi, nga xool président, nga xool les délégués de quartier, kenn ku ci nekk la nga ëmb ci ay nit ëpp na ay junniy junniy personnes, ay junniy junniy buntu kër yoo xam ne moom nga ilif, ñu dajaloo ñoom ci benn kuréel. Suñu ootee dialogue pour waxtaane luy war a yóbbu réew mi ci kanam, dama wax ne ñooñu am nañ fa place.
Ñeneen ci ñoo xamante ni itam jàmmi réew mi la ñuy sàkku, ginnaaw itam li nga xam ne moom la ñu fi jot a nemmeeku ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, maanaam ca Ndar Géej, société civile ba fa ñu ngi sàkku ci askan wi ñu gën a am ak dal fépp fu réew mi mën a toll. Jàpp nañ ne nag war nañ ko war a mën a waxtaane. Ibrahima Fall moo yor seen ak kàddu, dénk na ko Ousseynou Diop suñu ndaw.
Bon, société civile li muy dox mooy jàmm, def médiation pour jàmm, nit ñi mën a waxtaan, jàmm mën a am. Parce que li ñu fiy liggéey tey, li jëm si wàllu politique de développement économique du Sénégal, mënuñ ko am te jàmm amul. Donc tey li ñu gis Sénégal mooy tension bi fi am yëpp, violence bi fi am yëpp, c'est l'origine, c'est la politique. Donc on lance un appel, ñuy lancer appel si acteurs politiques yi ñu gën a delloo seen xel, xam ne bon, c'est dans le cadre du dialogue aussi que lañ mën a régler ñoom jafe-jafe yi ñuy soulever. Bon, loolu dafa war a am, mënul ñàkk, parce que depuis l'histoire dialogue dafay am ci politique Sénégal. Gis nañ fi Diouf ak Wade dañ doon dialoguer, consensus moo taxoon ñu am en 91 un code bu tax alternance mën a am en 2000. Donc loolu mënul ñàkk dans un pays. Pour ñuy dem ci ay élections avec situation bi ñu nekk nii, mënuñ ko def sans dialogue.
Juróomeelu édition bu ziara annuelle bu Maam Massamba Thiam nga xam ne nag dañ koy def at bu Yàlla sàkk, ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay sëtam, moo xam góor wala bokk jigéen, ci ndaje wu ñu doon amal, ñoom itam ñu ngi sàkku jàmm daal di des fii ci réew bu Sénégal ci barkek mag ju baax kooke. Tafsir Massamba Cekk Thiam moom moo yor kàdduk sët ya, moom lañ leen digtale ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ñu ñëwoon tey nag fii ci Mbàkke Jolof pour siyaare si rawdu suñu maam bi nga xamante ni mooy maam Massamba Thiam, nekk koo xamante ni ay maamam cosaanoo wuñ fii ci Sénégal. Ñu ngi cosaanoo Cham. Cham ma nga nekk ca réewi arab ya. Maam Massamba Thiam moomu doy na tiitar tey ci ay sëtam. Ñu ne seen maam moo jàngal maam Maram Mbakke. Demul ci jàngale ko, waaye dafa def ci moom barke, def ci moom wilaayatu. Sëñ Muxtaar Ndumbe Mbokk Kokki nga xam ne adduna bi yëpp xam nañ ko, bind téere boo xam ne benn la ci grammaire arabe, moo ko jàngal. Naka noonu itam ahlu Pire moo leen jàngal. Wax nañ ko ci lettre bi nga xamante ni sëñ Mbakke Bousso moo ko tontu woon Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Kon kooku mooy Maam Massamba Thiam. Do ak njabootam nag, ay sëtam, dafa am ñaari yëf yu leen di xaar. Mooy liggéey bi mu fi sampoon ba mu jur tey ay këri waliyu, jur ay këri kilifaay diine ci réew mi. Liggéey boobu lañ bëgg a dekkalaat, jaaree ko ci jàngale Alquranul Karim, di ko jàng, di ko jàngale. Waaye beneen liggéey bi nag mu nekk ci kaw, mooy ñu xam ne tey Sénégal war jot na ñëpp nekk benn, rawatina këri diine yi. Te boobu liggéey nag kenn mënu koo taxawee tey ku dut ku bokk ci Maam Massamba Thiam, ndax moom moo nekkoon ci seen kaw, tim leen ñoom ñëpp.
Mbokk yi, ceew coppiteg jaww ji nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku ak itam seeraayu yenn ci ay engrais chimique, tax na itam programme d'appui mu bootu ci Programme national d'investissement sur l'agriculture amaloon aw ndaje ngir rek daal di yokk xam-xam ak ñenn ci ñoo xamante ni nag ñu ngi yëngu ci wàllu mbay mi, li ko dooree Diourbel, Fatick ak itam fa nga xam ne nag moom moo di ca Thiès. Lël woo xamante ni ñu ngi ko doon amal, Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye ñoo fa teewoon, ñu seetaan reportage.
Coppite yi ñu nemmeeku ci jaww ji ak guerre ba xew ca Ukraine tax na ñu war a xoolaat bu baax na nuy yore tool yi fii ci Sénégal.
Voilà, 55 actuellement moom la ñuy réaliser nii. Voilà, moom la ñuy réaliser. Donc loolu moo tax ñu regrouper Représentant ferme yu bees yi ñu ñëw ñu tàggat leen si affaire maraîchage bi nu ñu koy kiiwee, aussi si affaire aussi nu ñu kiiwee compost.
Centre bi ñu taxawal fii nga xamante ne mooy ISRA bu Bambey de tax na ñu jël njàmbatu askan wi yëpp bëgg koo saafara.
La ci ndax boo xoolee ni ñu ko inauguré, guerre Ukraine beeg fer bi jàll ak jafe-jafe yëpp, kon defe naa solution bi mbay da cee bokk. Ginnaaw mbay bokk na, ñu nekk ay béykat nekk ci àll baatam te engrais bi accès ñu bari accédé wuñ ci ndax cherté gi. Kon bu ñu jàngalee beneen technique boo xëyee mën naa remplacer loolu, loolu wax dëgg Yàlla dañ ci sawar tey suñu njëriñ la.
Formation bi nga xam ne dajale woon na 17 producteurs yu jógee ci Diourbel, Thiès ak Fatick, lu am solo la te teg nañ ko ci yoon la.
Boo gisee seen cursus académique wala nga gis seen jaar-jaar professionnel, nga xam ne ñii ku ñu tàggat bu ci Yàlla àndee dina am résultat. Surtout que man fekk naa ci présentation théorique yi, ànd naa ak ñoom aussi ci tool yi pour la pratique. Bu ma déggee participants yi, questions yi ñu doon posé, suggestions yi wala recommandation wala contribution ñu def, nga xam ne fii te xel dal na.
Producteurs yi jóge woon ci gox yu fasantiku yi bokk ci programme bi, dooleel nañ leen ci nu ñuy fexe ba dooleel suuf si, wante tamit nu ñuy fexe ba ndox mi mën a jëm ci seen tool, ñu mën a am production bu baax.
Babacar, suuf soosee nag la soxna yi nga xam ne itam dañu jëngu ci wàllu mbay te yeewoo ca Louga lu ni mel la ñuy joytu, donte yenn ci ay jéego ñu ngi woy di ko def ngir rek gën a biral lenn ci ay meññeenteef fii ci réew bu Sénégal. Aw espace la ñuy dagaan ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féetee ci gouvernement bi. Thierno Fall.
Liggéey bu ñeel valorisation produits locaux yi, ay at a ngi ni jigéeni njàmbur yi di ci amal liggéey bu am solo.
Yéen a ngi def transformation fruits et légumes. Am ngeen dugub, am ngeen couscous, caagiri mboq, tamarin, sirop de tamarin, am ngeen jus de bissap, am ngeen sirop de citron. Kon yéen jigéen yéen a ngi liggéey.
Waaye nag ñoom tey jii am nañu ay jafe-jafe ndax ay at a ngi ni ñuy liggéey ca gisuñu ku leen jàppale.
Difficulté bi mooy un site, un lieu de travail. Te bés bu ne ma jàmmat ko monsieur le maire Moustapha Diop, ndax moom la fi Yàlla teg. Mais nag boobu ba léegi dañ cee topp wax ko bay bëgg a dee, amuñu dara. Te bés bu ne ñu ko may ñu teere, ñu wut ay partenaires ñu tabaxal ñu ko.
Ñoom nag seen mébét mooy taxawal ab unité de transformation ngir gën a mën a yaatal seen liggéey.
Parce que ci production boobu la ñuy créer des chaînes de valeur. Ci chaîne de valeur boobu ci la ñuy créer des entreprises. Ci entreprises yooyu la ñuy créer des emplois. Am nañu machine Moulinex, machine à mil, am nañu machine gerte, mais amuñu site.
Adjoint préfet bu Louga jiite si woon seen ndaje mi di dalal seen xel.
Madame la présidente, dégg naa seen doléance. Incha Allah dañuy transmettre le message à madame le préfet, à son tour aussi qui va, n'est-ce pas, le transmettre au gouverneur jusqu'à ce que, n'est-ce pas, les autres autorités ñu jot ci message bi. Et on va faire ça, n'est-ce pas, une diligence pour que vraiment daal site bi mun a, parce que les causes sont nobles. Da ngeen bëgg a liggéey, du fo liggéey la, ku bëgg a liggéey xanaa nga jàppale ko.
Jigéen ñi fekk baax ci région bu Louga ca lëkkaloo ci kuréel gi di AFAO doon féete 20 at yi nga xamee ni rek ñoom am nañ ko di yëngu ci wàllum transformation des produits locaux.
Aywa Thierno Fall, diwaan bu Louga la ñu àddu ci leneen. Mbokk yi, bokk na ci loo xamante ni nag bëgg-bëgg bu yàgg la, jamono yi nag daal nay teew ci seen ak wet, muy ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci école bu ñu naan Diohine 2 ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale bi, ndax itam tabaxal na leen ay wanak yoo xamante ni daañ ci mën a suturlu. Ñi def li ni mel di association wi la ñu dippee Coup de pouce 221, mu doon aw mbégte ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu njàng mi ak njàngale mi ca diwaan bu Fatick ak la ko wër. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Gaanuwaay ci biir école yi léeg-léeg nag day nekk jafe-jafe bu mag ñi enseignants yi ak yenn parents d'élèves yi nekkee ci région bu Fatick yàgg nañu di métitlu ni gaanuwaay yu baax manqué ci yenn école yi. École élémentaire Diohine 2 bi nga xam ni ci commune bu Jaareex la féete nag bokk na ci école yi nga xam ni amoon na jafe-jafey wanag, waaye nag fi mu ne jàngalekat yi ak itam élèves ya fa nekk am nañu ñëw jàppale leen bu baax a baax. Association Coup de pouce moom moo ñëw tabax fa ay gaanuwaay yu mucc ayib. Association boobu nag am na ay membres ci Sénégal ak itam ca France.
Projet humanitaire kon Coup de pouce 221 nag mu ngi évoluer dans le domaine de l'éducation, di jàppale xale yi ñu am des qualités d'apprentissage mais des conditions d'études. Si loolu lañ fi ñëwee pour construire des blocs sanitaires, quatre blocs la Améliorer les conditions d'apprentissage, permettre aussi au corps enseignant ñu mën a utiliser des toilettes yoo xam ne c'est des toilettes vraiment décentes yoo xam ne mën nañ ko utiliser sans problème, mais aussi faciliter xale yi apprentissage.
Si école bi ñàkk a am toilette, vraiment loolu problème la boo xamante ne problème bu xaw a doy waar la.
Projet tabax toilette yi ci école élémentaire bu Diohine 2, nee ñu ay ndaw yu cosaanoo France daanaka ñoom ñoo teewoon projet bi. Ñëwoon nañu ci Diohine fekkee bi tabax bi di tàmbalee ba ni muy jeexee.
Ma ànd ak ay xale, ñu ngi toll ci 13 xale, ñu ñëw pour participer ci tabaxu benn ay toilettes bu nekk ci école Diohine 2 ci région de Fatick. Voilà, ñoom dañoo ñëw pour nekk ay, duñu ay professionnels nag, mais ils sont formés par des maçons, def ay peinture. Ñoom ñëpp dañuy ñëw, ku ci nekk ak li mu mun a def mu jàpp pour construction bi gaaw.
Association humanitaire bi nag di Coup de Pouce fas ñu yéene rek yem ci tabax ay toilettes. Fas yéene nañu itam nee ñu teg beneen projet boo xam ni dañuy murer école élémentaire bu Diohine 2. Abri provisoire bi ngeen di gis itam, nee ñu fas yéene nañ ko remplacer ak salle de classe bu mucc ayib.
Ba léegi projet bi day continuer parce que jeexagul, war nañ clôturer mur école bi.
Mission bu njëkk bu association Coup de Pouce nag moom mooy jàppale élèves yi ci seen wàllu njàng. Fi mu ne nag ñoom nee ñu ñi ngi liggéey diggante Fatick ak Saint-Louis. Leneen loo xal gën na leen a soxal mooy jàppale élèves yi ba nu seen niveau gën a baaxee ci wàllu lecture.
Ginnaaw foofee Aminata Goudiaby, ñu àddu feneen foo xamante ni itam ma ngay defi jëya mu ñeel fleuve bu Casamance. Xam ngeen ne ña fay lapp ci ay doomi aadama bari na, ndax pont wa nga xam ne askan wa fay yeewoo ñoom ñoo ko jéemal seen bopp ngir rek dem ak dikk mën a yomb ca ñoom. Commune bu Saare Bidji ñoom itam amal nañ aw projet woo xamante ni daañu taxawal aw pont, bu ko defee dem ak dikk gën a yemb, ña cay faatu itam gën a wàññeeku. Abdoulaye Diallo, diwaan bu Kolda ak lu ko wër.
Nit ñi faatu ci dexu Casamance ca wàllam bi féete ci département bu Kolda muy wéy di bare. Benn ci kaa yooyu te yàggul bi mu fi xewee mooy kaawu benn tëggkat sabar bi doon jéggi bile dex pour dem firi fasam bi mu tàkkoon ca beneen booru dex bi.
Il y avait pas mal de jeunes qui sont noyés ici tout
Ay ndaw yu bëri lab nañu fii. Bi fi mujjee xew mooy kaawu suñuy géwél bii di Abdoulaye Sabali ki nga xam ne moom it fii la faatu. Loolu tax affaire pont bi ñëpp la soxal. Nguur gi war nañoo gestu ngir loolu, ndagam njiitu réew mi la ñu àndal ki di Macky Sall. Affaire pont bi ak yoon diggante Saare Bidji ak Tankanto Escale soxal nañu it.
De Saare Bidji et la mairie de Tankanto Escale.
Ngir bari waay ay dëkku kaw ci ñaari côté dex bi, dem ak dikk bi ci kaw dex bile daa bari lool, te fi ñuy jaar fu ne pour jéggi ci kaw ay pont banta yi nga xam ne askan wi ñoo leen fi teg ngir yombalal nit ñi seeni dem ak dikk. Noonee la municipalité bu Saare Bidji fas yéene tabax ab pont buy jokkalante goxu Saare Bidji ak goxu Tankanto Escale.
C'est un pont qu'on voulait faire une traversée.
Dañoo fas yéene tabax fi benn pont pour wàññi soriwaay bi diggante Saare Bidji ak Tankanto Escale. Ak ndimbalu Abdoulaye Daouda Diallo, am nañu confirmation ne mbirum pont bu Tankanto Escale moo ngi ci loxoy Ageroute, FERA ak i PLD. Looloo tax ma doon yeggee xibaar boobu askanu Saare Bidji ak askanu Sénégal gi yépp.
Population et devant tout le Sénégal.
Bile pont saa bu pare dina bari njëriñ lool ci wàllu jokkalante diggante Sénégal ak réew yi ko wër, ci wàllu mbokkoo gi ci askan wi ak ci suqali koomi réew mi.
Oui, nous ici, les avantages du pont, c'est énorme.
Waaw, njëriñ bi ci pont bi kenn mënu ko lim, li ko dalee ca wàññi l'accident yi ci biir Kolda ba ca désenclavement bu ci aérodrome bu Kolda bi nga xam ne ci biir Saare Bidji la nekk, ba ca wàllu jëmalante diggante ay mbokk ngir xew-xew njaboot yi. Yooyu yëpp ci njëriñu pont ba la ñu bokk.
Entre la commune de Saré Bidji et la commune de Tankanto Escale, c'est la même famille. C'est ça. La frontière de Guinée-Bissau et à l'intérieur de la commune de Saré Bidji, c'est la même famille. Dans ce cas, nous avons des manifestations qui se posent, des baptêmes, des décès. La population ne cesse pas à venir et faire la navette entre les deux communes.
Mu waral askan yu goxu Saare Bidji ak bu Tankanto Escale yàkkamti lool gis ndorteelu yile liggéey yu pont.
Jaajëf Abdoulaye Diallo, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu fii la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, dig dajeek rédaction bu télévision Futurs Médias 20h. Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Lu mooy loolee itam man ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yemook altine, ci seen émission Info Matin. Dinaa fi teewaat jukki leen li nga xam ne nag moom la yéen kaay di xëy di gën di fësal. Lu mooy loolee itam mooy leen des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.